Mi mën leen a fekk si. Su boobaa ñu am ndox mu baax, mën a jëfandikoo ndox mu baax. Boo bayee li ngay bayee, nga mën ko dundee. Foofu la ñu jëm. Te dara du ko empêcher, insha Allahu taala.
Voilà, mi ngi noonu. Donc ba tey ci li nga xamante ne nii moom moo am jëm ci apaisement boobee, depuis que président de la République ci sortie wam boobu wax lu jëm ci dialogue national boo xam ne nii c'est pas la première fois mu di ko wax, mais bii xëy na particularité bi mooy dialogue yi fi daan am dañu jàppoon ne dafa doon concerner ñu bëri ci acteurs politiques yi, mais bii ci déclaration président de la République sax da nga ciy dégg muy wax ne dinañu def beneen dialogue boo xamante ne ñëpp a ciy bokk. Ñëpp a ciy bokk boobu nag xëy na ku nekk ak ni nga ko déggee, mais ñu bëri jàpp nañu daal actuellement le vrai dialogue bi war a posé wu, c'est entre le président Macky Sall ak ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko. Lan mooy sa xalaat ci bu président wootee dialogue boobu ak lan moo war a doon réaction Ousmane Sonko?
Sama xalaat, Mohamed, dialogue moowu dialogue enterré na. Mën naa gëm concertation. Mais moowu dialogue enterré na ci dialogue bi fi weesu woon. Ba mu taxawee team leader yépp, ñoom ñëpp, tant qu'ils sont. Ne leen da ngeen di dialoguer par force wala ku gedd.
Sa May la xooñ.
Bu yàkkee. Ousmane Sonko taxaw fële def point de presse. Na ko man sénégalais yi ñooy suma yaay. Te am nañ xooñ bu doy sëkk. Booba ana leader yi balbal lu fi ñu toll di wax? Dañ leen a humilier biir palais. Naka ngay invité ay kilifa ñëw, nga leen di wax naan non non non, bu kii jëlee parole nga ne ko noo war a waxe nii, ñii naan la gëmmal dóor nga ne non non non, yooyu dafa ëpp. Waaw, en tout cas ku bëgg a dialogue na ñëw dialogue, ku bëggul ku gedd sa yaay ay soo yekki su yekkee may la xooñ. Léegi ñun yaayu Ousmane Sonko taxaw na. Mooy population bi, te am nañ xooñ ju doy sëkk. Xooñ jooju mooy lan? Encore une fois moo waxal la, Mohamed. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko laa la wax. Mais dialogue baax na torop, kenn dàqul dialogue, waaye tolluñu ci période bi, tolluñu ci jamono ji. Xam nga jamono ji dama koy wax toujours, duñ ma déglu. Jamono ji ñu toll benn jamono la, Mohamed. Mooy ni président Macky am nga jaaraama, def nga fi ñaari mandat. 12 ans. Diggante bi weer ak nangam moo la fi dese. Fii ak de 2 avril, ñaata weer ak nan la fi des? Ñu ngi ci ban date? Xaw ma le 19, xaw ma le 20 tey.
Ñu ngi 19 février.
Ñu ngi 19 février.
Waaw.
Li ko fi dese mooy 12 jours. Su ma juumul 19 février ak pardon 20 et quelques jours. 23 jours moo ko fi dese. Pour mu taxaw, keneen ñëw taxaw ci wetam def prestation de serment, mu paas ko caabi yi. Diggante boobu dialogue amu fi. Lu ñuy dialogue? Néewuma dialogue baaxul de. Ousmane Sonko moo gën a bëgg dialogue, mais lan lay dialogue?
D'accord, mais
Yow naan, mais Mohamed, may ma. Ñiy wax nañu xam lu ñuy wax. Ousmane Sonko bëgg na dialogue, waaye lu muy dialogue? Dialogue boo xamante ni li kilifa googu di wax, ma koy gis ci réseaux sociaux yi, buñ bu ginaar nenee nga ni nañ dialogue.
Dialogue.
Ah, bu béy mbeemee nañ nga ni nañ dialogue. Nappkat bi mu nappee jën di indi di ko bëgg a jaay, nga ne ko balaa ngay jaay sa jën yi nañu dialogue. Ah, teefank bay jaay xar, xaram mu lew ko doom, nga ne ko balaa nga koy jaay nañ dialogue. Mais Mohamed, fu ñu jëm? Bool bool bi jaay ay bagaasam ci biti, yore ay matériel am, kenkaay yéreem ak yooyu, nga ne ko balaa ngay jaay benn pièce, benn pièce nañu dialogue. Dialogue amatu fi. Xam nga lu fi am? Organiser élection yi, ñu def ko ci anam ba gën ba jaar yoon bi dëppoog li nga xamante ni mooy règle yi réew mi tëral, constitution bi tëral. Ki gagné gagné, ki Sénégalais yi tànn. Te fii mënuñu fexe ba le 2 avril keneen di fi toog te kooku du ne ay carte ko fal. Mënu nekk. Bu ñu ko xamee mu noppal ñu. Le 2 avril ñëw na. Waaye ban dialogue? Léegi li ñu war a wax dàqu na, ay dialogue dàqu na. Xam nga lu ko dàq? Te gis nga dialogue, xam nga lu indi coowal dialogue? Benn journal moo génn semaine bii passé rek bind bi affaire yi commencé takkarnaasa, mu ne il faut ñu dialogue ak li président wax. Mais li président wax dafa am lu mu ko àndaale woon. Dafa taxawoon ne dàq nañ élection yi, léegi dama bëgg ñu def ko ci date sàngam, balaa boobu nañu def, danañu gisee, danañu def dialogue. Conseil constitutionnel ñëw na ko sa départ moo ba sa kii bi nga amee woon di wax sa discours départ ba fin ba daanu na. Mooy lan? Dàq élection yi mënut a nekk, duñ ko yóbbu ba le 15. Xam nga lu ñu lay wax ci li ñuy yellal ñun, tëralal élection yi dans les brefs délais, mu dëppoog nag li nga xamante ni moom la sartu réew mi tëral, mooy ni bu mu weesu le 2 avril. Looloo fi nekk. Ñoom nag Ñun may nañ leen man. Te xam naa ni li nekk ci man mooy li nekk ci Pastef yu bëri. May nañ leen sax 10 jours ñu campagne ko te ñu sëgg bëri. Xanaa li gën a dee mooy loolu. 10 jours may nañ leen ko, nañ ko campagne, eggale campagne bi. Léegi nag ñu sëgg bëri. Le 25 avril ñu xool. Au cas où date bi ñuy wax di ko ruumanaat, muy le 2 wala le 10. Mais nañu respecté date boobu. Bu ko defee ñu xam ku mën sa morom. Te nag may insister ci fichier électoral, ban fichier la ñuy demee. Il faut ñu xam ko, parce que bi ñu yóbboon di ci def parrainage bi, dégg ngeen li ca xew. Plus de 900 personnes yoo xamante ni nekkuñu ci liste bi te ñu ni war nañu mën a wote. Loolu war nañ xam fan la tegu ak naka lay demee.
D'accord, bu dee apaisement bi ñuy wax dëgg la, xam naa ne du ñàkk.
Ah non, day ñëw, day ñëw.
Yooyee dinañ ci indi ay solution par rapport ak yooyu ak yu bëri yoo xamante ne nii moom mooy garantir benn climat boo xam ne mën nañ ci dem ci élection yoo xamante ne nii yu mucc.
day ñëw, Danañ ci ñëw, incha Allah, Moom daal climat bi Climat bi moom nekkul ci loxoy kenn.
ayib lay doon.
Nekkul ci loxoy Diomaye, nekkul ci loxoy président Ousmane Sonko. Nekkatul candidat, xañ nañ ko ko. Climat bi mu ngi des ci loxoy président Macky Sall. Commencé naa doxal li muy doxal. La ko gaay waa ji waxoon ca biir palais naan ko gëmmal dóor. Gëmmal appliquer li ngay def. Mooy ni libérer les détenus, wëlbatiku libérer Ousmane Sonko ak Diomaye. Bu ko defee la ca des moom danañ xam nu muy demee, incha Allah du yàgg.
D'accord. Alors.